Comme si actualité la ñuy wax, dañuy wax ci li nga xamante ne tamit moo teye Sénégalais yi fu ñu nekk ni muy corona bi, troisième vague bi nga xamante ne nii mu ngi dugg si biir réew yi. Yow naka nga ko gisee?
Troisième vague bu dugg see, suñu président mooy première heure troisième vague ñëw fii, parce que Macky Sall moom moo wër dëkk bi yëpp di meeting. Est-ce que dëgg wax jooju nañu waxante dëgg? Ah, troisième vague feebar day ñëw, même bu ñëwoon sax noonu mën na ko tax mu sarale, parce que dëgg wax ji moo wër dëkk bi yëpp mi ko meeting di lan politique, di war fii, di war fii, di war fii. Léegi troisième vague, luy troisième vague? Man de troisième vague yëguma ko. Man Ibrahima yëguma ay troisième vague ak ay première vague. Waaw, loolu moom bu ko sax xalaat. Touba damay màggal Bawol te ñëpp dañuy dem Bawol. Loolu ay troisième vague, chaque élection affaire avental buy ñëw rek, man lu ma gën a métti, màggal Touba buy waaj a ñëw rek, il faut ñu kam lu ñu créé, parce que ñun ay jullit lañu. Dégg nga, naa dem Touba, corona dee fa, ñu suul ma fa. Fall Ndiaga yaram dañuy ba màggali.
Jàpp nga ne daal troisième vague bi lu am la wala lu amul?
Waaye man góomay première vague dafa mos am. Non, man gisuma première vague, gisuma deuxième, gisuma, yéeguma troisième vague. Man yi ngay wax noonu soxna si, man Sénégal fii ma wax dëgg ma, man damay dem Touba te ñëpp dañuy màggali. Chaque élection buy waaj, chaque affaire buy waaj a ñëw rek, feebar bi nii ne mi ngi fi. Waaw, affaire bi, feebar bi ngi fi, dëgg la, feebar bi ngi fi, waaye li fi indi feebar bi, nañu waxante dëgg. Macky Sall moom mooy dëkk bi première ne un ne dëkk bi dafa am feebar ba ñëpp nii ne gars yi jotee nañu bàyyi jotaay yi, na ñëpp bàyyi jotaay yi ak bukaay jotaay. Feebar bi jugee ko fii sax mu commencé war dëkk bi yëpp jotaay jotaay. Soxna si wax nañu wax si loolu, jotaay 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 fu nekk pour dem na fa nit yu bëri yooyu noonu. Xoolal li ma la wax yaay booy, kon bu ñu sonoon tamit quoi, ku dee na nga war a dee. Oui, noonu la demee ah oui.
Su ma déggee ci say biir yi wax, da nga mel ni que dama dégg ne nga ne bu màggal Tuuba bi di waaj ci la ñuy indi li ñuy indi naan feebar dafa am.
Création chaque heure ak seen ni ñuy doxee seen jobin, parce que ñun dama ne soxna naa dem Touba dee, dëgg wax ji de, naa dem Touba, dañuy dem Touba dee, dëgg wax ji de. Ñun xamul luy corona. Qu'est-ce que ça veut dire corona? Man nan sëñ bi moo nu gënal luy corona. Sëñ Bamba Seera Faal moo nu doyloo fii, la nu doyloo fii ak fuñ jëm. Nan dem corona de saa yu dëggoo li ma lay wax de. Yaay booy nga baal ma tamit quoi, yaay ñii ne ma baal. Macky bu muy wër, il se sóor na troisième vague. Dama la posé question, bu muy wër di meeting, il se sóor na troisième vague, sóoru ko en tant que président yor réew mi, jiite réew mi, wër dëkk bi yëpp, il se sóor na troisième vague, sóoru ko moom. Léegi màggal Touba jot rek ñu naan nii troisième vague, ñun ñu màggal yi.
Waaw, mën ngeen a màggali tey, mais ngeen respecté mesure barrière te ngeen takk masque aussi.
Ñun si respecté lañ dëkk, góor yàlla yi ak yaay faal yeeg ñëpp, ñun suñu règlement soo ko déggee ah, maanaam ñun suñu ñooy première. Ñun moom wax dëgg fa yàlla moom faal njëkk yàlla, ñun règlement dañ koy wéyee, waaye ñoom nañu bàyyi seen nax mbaay ñu nekkee. Dëgg wax ji, parce que léegi mu xaji sax ñu commencé comprendre. Dëgg wax ji, naxe mbaay bi mu bëri ci gaal seen bi te nañu sonn faal, nañu sonn dëkk bi, gars yi lekk ñu naanuñu, ñi am xaalis ay am xaalis. Dëgg wax ji, ñoom seen groupe seen clan la, ñii am ay am, ñii ñàkk di ñàkk. Waa léegi loolu ba kañ? Coronavirus yi bi passé ñu lay fere naa corona, kër yi da nga gis kër yi lekk ceeb dafa bëri, ñeneen ñi boo kii ñu jàpp la teg dóor ay pour lan ay nan bàyyi noote gi ñu nekkal ci dëkk bi lañu wax à part ay corona. Soxna si, am na lu ëpp feebar bu gën a garaaw corona, te ñoom ñu ngi koy def. Nooteel bi ñuy def ni dëkk moo gën a metti corona, te nguur gee koy def première ci moom. Booy jàngal sangu, yow da ngay njëkk a sangu, da ngay njëkk a set ba pare doo koy mën a jàngal ñeneen ñi set. Waaye yow setoo ba pare bëgg a jàngal ñi di set, loolu ban diina la soxna si?